Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa am ñu bari ñu may laaj ay laaj te xëy na du ma mën ku ne ma tontu la. Ma bëggoon def ci ay leeral rek, ñu dugal ko ci groupe bi. Li ma leen ci tanee rek, ma labiré leen ci, muy àllarba ji mujj ci weeru safar. Ñenn ñi di ko woowee àllarbay kare. Kare ji nag xawma lu moom, waaye li wér daal mooy àllarba jooji nga xam ne moom mu ci weeru safar, tawat ji fi jële yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ko attaqué, ci la ko dale, bàyyiwu ko ba ni mu génne àddina. Wax nañ ne nag bis boobu ko tawat ji dale, ñaam kas fu ñu Yàlla xamal xam-xamu baatin, bu egsee dana am ay balaa yu baree bari yu ci wàcc. Yooyu nag ñi Yàlla xamal xam-xam bu baatine nee nañu am na julli guñ ciy def ak ñaan guñ ciy def ak saafara suñ ciy bind ngir mucc ci balaa yooyu. Loolu yi nag lu fi yàgg la, loo xam ne boroom xam-xam yi naari gànnaari ku mel ne ak Cheikh Maoun Aynayn ak suñ bokki turux yu bari, turuxu suufi yu bari nangu nañ ko di ko def. Waaye nag li ci gën a wér mooy dadul lu ñuy officiel, du lu ñuy officialisé, loo xam ne dañ koy wax ñëpp di ko def ci jàkka yi ak di ko fésal. Déedéet, ku ne da ngay toog sa kër rek ak sam néeg def ko, xam ne lu baax la, wàññiwut dara. Naafila jaamu Yàlla la, jàng ak ñaan jaamu Yàlla la, dara newu ci. Waaye nag di dajale mbooloo ci pénc mi wala fu fés di ko def, loolu lañ jàpp ne matu ko. Ndax misaal mi ma ci joxe rek, am na ñu nekkoon ak sëriñ bi lu ëpp 15 at te mësuñoo gis mu def ko, mësuñoo gis mu santaane ko. Ñooñu kenn mën leen a wax luy tax ñu def ko, ndax gisuñ sëñ bi def ko, gisuñ mu santaane ko sëñ Tuubaa. Waaye ci biir loolu am na ñoo xam ne dañ koy def ndax dañoo gis sëñ bi, dañoo gis ne lu mel ne sëñ Sohaybu bu li tax mu bind ko ci téere bi, moom nee na soxna Fat Jaxate waajur Seex Saalix moo ko ne ca Jolof ba ci njaareem mës a manqué waxtu egsee kees gi nu sëñ bi woo nun njaboot gi da koy tëj noonu rek ñu ne fa, mu jiitanu ko, jàngal nu ñaan gi, bindu nu saafara si jox nu, mësu koo manqué. Waaye loolu njabootu boppam ba képp la ko sëñ bi yemale, mës a génn ci biti santaane ko, mësu koo wax mbooloo mi, mësu koo digal kenn. Bu ko defee nag loolu kon yëfi biir la, kum neex def, kum neex bàyyi, ku ko gëm te def ko mën na laa jariñ lañ sa soxla, ku ko bàyyi it te bañ koo weddi dara mën na la caa bañ a fekk, ku ko mën nag def gee gën. Waaye Sëñ Tuubaa mosu ko santaane murid yi ne nañ ko def, bindu ko fenn nit, waaye njabootu ko boppam daane leen ko defal. Sëñ Soxna bu nag moom xoolu ko ci fu ko kenn bind, daa gis ne waajuram soxna Fat Jaxate nee na ko sëñ bi daana ko defal, loolu doy na ko sëkk mu bind ko ci téere bi. Soxlawut ku ko, bañut ku ko critiqué, bañut ku ko wax dara, moom Sëñ Tuubaa la gëm rek, lu xas sëñ bi xas a def jeex na. Mu des nag yi ñaan sangoog bañ a sangoog nangam. Loolu nag bu dee ci suñ nun ñii newoon kër sëñ Soxna bu ñun mësuñoo dégg sëñ Soxna bu tere ko. Yaakaar naa buñ laajee ku mel ne sëñ Baara Jaxate, laaj naa léegi rek sëñ Abdou Majid, mu ne déedéet moom itam, te man fàttalikuwuma loolu man it. Sëñ Abdou Majid mi sës ci moom nee na moom julli gi daal ak jàng ñaan gi la xam, waaye ñàkk a sangoog ñàkk nangam loolu moom booliwu ko ci woon. Teewul nag xam ngeen ne àllarba moom ñu bari dañ koy moytandiku ci tukki, rawatina nag ba taseeg bis mel noonu, ku ci mën a bañ a tukki moo gën ak yenn yi. Waaye daal lu officiel lu wér wér luñ naan daal kenn waru cee sang, kenn waru cee lii, jàpp naa ne aggut foofu. Waaw, ko mën a moytu nag moo gën. Am na ku doon laaj it, bu dee dañ ciy moytu dara kañ lay tàmbali? Bis moom mi ngi tàmbalee jant bu so, àllarba ji dugg na, bu subaa bu jant so àllarba ji jeex na. Kon luñ ca doon moytu jant bu so rek ci nga ko war a tàmbali ba suba ci ngoon. Waaye nag foofu it am na ab sew sew bu mat a bàyyi xel, bu ñaan bis sàngam wala nangam kenn du ci sangu. Bu ñuy wax xëppoo ndox bokkut ak sangu, bu ñuy wax cangaayal farata bokkut ak sangu. Sangu mooy yor ak njàmpe ak saabu di sangu ba set wecc, saabu lañ wax, loolu mooy dëgg dëgg sangu. Waaye cangaayal farata amut bis amut waxtu, amut bis amut waxtu. Foo defee lu waral cangaay fas saasa da ngaa war a sangu. Ku dara dikkal guddi it nga xëy yem ci xam ne sangu war na la, da ngaa war daal di sangu.
Loolu amut bis, amut waxtu. Waaw, maa ngi jéggalu ñëpp nag, dama doon laabire ñi ma doon laaj rek. Kooko man nga def ko, ku ko mënti dara newu ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.